Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laabire ji mu ngi jógee ci seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jëm ci njiital réew mi, président de la République, Serigne Macky Sall. Serigne Macky Sall, Kocc Barma sama maam dafa wax ne kenn ku ne sa jaar-jaari démb, boo dee nit, moo lay wan tey fi ngay teg sa tànk, ndax démb day dellu si mel na tey la. Te yow dafa mel ne sa jaar-jaari démb fàttaliwu la dara. Xanaa xamoo ne Yàlla ko xereñ la, te bu la defalee teraanga da nga ko war a delloo njukkal. Waaye yow dafa mel ne Yàlla daf laa defal teraanga, nga fàtte teraanga ji. Loolu mooy lan? Mooy fii lañu lay xeex ngir woogoo woo njiitul réew mi fi nekkoon, muy doomam di Karim Wade, ngir mu leeral. Sénégal yëpp ànd ak yow ci loolu, ñu dàq la, ñu bëgg laa dàq, xañ la say droit. Sénégal ni mu bañee ku néewal nit doole, ñun ñëpp ñu jug taxaw ci sa ginnaaw ne du fi amee. Ba nga demee ba toog, loolee nga xam ne moom lañ la defoon ba tax nit ñi topp ci sa ginnaaw, boo doon xalaat dëgg doo ko def doomi jàmbur. Sonko lu mu mënoon a def impôt et domaine rek, waroo ko woon a dàq, ndax yaa ko def lii mu doon tey. Ndax lii nga ko def tey, fa mu nekk la mu fay kaas mooy alal réew mi fu muy dugg ak niñ koy jëfandikoo te tegiwut ci yoon. Te yow loolu nga doon dooyee Karim Wade ci ensemble, ñu ne la man nga ko ak sañ nga ko, dàq ko. Waaye boo doon xalaat tuuti, da nga xam ne loolu boo ko defee mën na jur lu mel na lañ la defoon yow. Tax Yàlla kat du fayantoo, waaye day dendale. Ah, nga daal di koy dàq, mu daal di dem def na nga defoon rek, Yàlla faral ko. Fi ne mu ngi toog ci sa dënn, poñe la, nga yor police, yor gendarmerie, yor nguur, mënoo koo tëj, mënoo ko rey, mënoo koo génne. Yàlla ci boppam moo dul nit, ndax da nga delluwut Yàlla njukkal, ndax loola la la doon bañal ba tax ñu fal la. Nga bëgg a tey taxaw def ko doomi jàmbur, ñu dàq ko, lañ ko doon fayal cim njàng ak doomam jëm doon dundal ak yooyu yëpp saw yoon nekku ci. Kon nag war ngaa xam ne kuñ fay sa bor ngay mel rek, la nga leble woon moo baaxut. Te président de la République, xanaa xamoo ne lu ne la nit mën a ñàkk, bu subaa mu amaat ko, ba mu des personnalité ak dignité. Te yooyu li koy tax, li koy xañe yu bari la, waaye bokk na ci rek ñett laa lay limal: mooy dige loo mënut amoo ko, ak wax loo dul def, ak wor. Yooyu bokk na ci liy xañ doomu adama dignité ak personnalité. Réew mii nag, ki fi mën a wax ñu déglu ko mooy ki nga xam ne dafa deñ ak réer ba noppi amub reer. Waaye nit koo xam ne saa bu waxee ba noppi nga jàngat wet yëpp, gisoo fu muy xëy, gisoo fu muy gont, tey fay courant, yori doom, yoruk njaboot, di joxe dépense, te la muy am lépp mu ngi ko yaakaaree ci moroomum jaamam. Lu mu la wax bu dee 100 it, xamal ne 99 yëpp ay nar la. Réew mi li ñu bëgg mooy jàmm ak dal ak sutura, te nga xam ne Yàlla maanaam ku mën a maye la, waaye mayewut sax fi dàkk loolu jëmmam ji rek. Waaw, Yàlla rek moo fi njëkk, moo fi mujj, bi fi dara nekkut moo fi nekk, bu fi lépp jóg it Yàlla moom moo fi des. Xoolaatal sa bopp te xool ñi la wër, te xam ne man nga ko, sañ nga ko. Daan nañ ko wax ñi la fi jiitu woon, waaye fa mujj ak ñoom dara baaxu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.